Waaw.
Ban message ngeen di lancé?
Lancé rek, xam ni lii Sénégal yëpp ci war a ñëw. Parce que xam ni lii nee naa la man maa ngi koy doog a def sama àdduna. Musuma dem fenn, du lenn nag lu ma mos a dem. Benn événement bu religieux sax bu ma mos a dem. Bu may Màkkatal Mukarrama. Lii dafa nekk loo xam ne Sénégal yi dañ daf leen a ñor. Dañu bëgg a defar sunu Sénégal gi te ci Ousmane Sonko lañ ko yaakaar, ci Pastef lañ ko yaakaar. Moo tax ñu jóge Kébémer 3 heures du matin laa yeewu. Di magum jëm te nelawaatuma ba léegi te wóoruma peut-être 23 heures ou minuit laay nelawaat. Kon xam ne li ma ko jaral lu wér la. Lii dafa yëg-yëg la ci Sénégalais yi. Nañ ñu bàyyi ñu ak Ousmane Sonko, ñu jiital ko mu defaral nu Sénégal comme ni ñu ko bëggee, parce que moo nu ko dig. Moo nu ko dig. Te li mu nu dig gëm nañ ko. Ndax ko ni billaahi wallaahi taalaay, nekk naa impôt doon 10 at, xaw ma 10 at ak nangam, 15 at, musuma faa lekk benn dërëm, 10 dërëm bi moom moomul. Kooku dinaa la gëm man. Ndax man boo nee billaahi wallaahi taalaay mooy ngiñ ci Yàlla fa Yàlla. Moom loolu laa gëm. Dégg nga, kon nun lii colonie man 3 heures laa yow ak sama mbokk mi ma àndal, peut-être sax moom ma gën a âgé, xanaa dama bàyyi sama sikkim rek. Dégg nga, mais lii du lu ñuy caaxaane. Lii sunu yëg-yëg la ci sunu xol. Colonie baa ngi daw 200 et quelques kilomètres ñëw fii taxaw fii. War fee toog ba ay 18 heures wala je ne sais pas quelle heure doog a ñibbi. Kon xam ne lii lu nu yëg-yëg la ci noonu ñëpp, noonu magi Pastef. Magi Pastef ak Modab nag laa àndal. Ñii samay doom la, ñu ñoo yore Modab di affaire branche diine bi ci Pastef. Kon ñu Kajoor ak Bawol, Njàmbur, Casamance, Siin, Saalum, fépp a jóg. Dégg nga, réew mépp a jóg. Ba bitim réew ñëpp a jóg pour dëgg Sénégal dañoo sonn, dañoo bëgg a jóg liggéey seen réew. Nañ leen bàyyi seen tranquillité nag, bu leen kenn entravé. Bu nu kenn jéem a yàqal dara, nañ ñu bàyyi ñu def li ñu war a def. Ndax li ñu war a def, ki ñu ci yaakaar mooy Ousmane Sonko. Noo ngi leen di ñaan nag ngir Yàlla ngeen message bi ngeen jàllale ko.
Père, yaa ngi en direct, mais père, comme ni nga ko waxee, Kébémer nga jógee, xanaa du ñàkk nañ war a leen rang parce que yéen ay mag ngeen.
Waaw, loolu moo tax itam ñu nekkan fële, ñu ne nu magi Pastef bi fii la, ñu ñëw fii, ñu ñëwati fii, ñu ne nu fee la, moom moo ñu xaw a jaaxal waaye te jaral na.
Bu ñu leen wiiree loolu, dañ leen may espace pour ngeen dugg bañ a rang parce que
Moo nu gënal, moo nu gënal, moo nu gënal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, ma ni ñun de li ñu indi mag moom lu ko yëkkati rek am na solo. Waaw, boo leen gisee moom Sonko bu jógee, commerce bi si boppam day dox. Bu ngeen gisee lii tey, économie réew mi dafa dox bu baax a baax ndax Sonko. Donc ñun daf ñu jaral lu ne. Xëy na nag lii moo gën sax, parce que moom waxoon na ni du ànd ak ku setul. Donc defe naa Yàlla daf ko atteeg ñu bare, mooy li tax lii am. Ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax te fas yéene ko gunge ba 2029 ñu teg ko ci palais bi.
Jërëjëf père, jërëjëf père magi Pastef.
Yow doo n'importe quel journaliste. Da nga war a œuvrer ci luy tax, parce que lii am mbooloom la muy dugg fii. Fii bu méttee nañ ko muñ, parce que 10 heures lañ wax wala nangam, parce que nit ñi yenn saa yi neer yi tànn nañ ci dimbale gars yi quoi, nañ ci dimbale ku kuul nga ku baax nga, nañ gën a tempérer rek affaire yi jaar yoon quoi. Yow dafa am loo doon ci projet bi. Jaajëf. Yow doo ci silib caaye nga ci. Non, journaliste nga, non, non, bul parparloo mais faral. Voilà, dama ne la bul parparloo, faral, loolu mooy dëgg.
Waaw. Fall Paradise.
Moom laa la yàgg laa yem. Patriote yi luqati nañ leen par force. Xam nga ne nekk seen kuluna yi, patriote yi ne leen du am. Gaa yi def xëcc leen par force.
Connexion bi la ñuy bëgg, waaw. Waaw, dañoo xam nañu wiir dem. Voilà, nañu jéem a dem beneen porte bi, jéem a dugg ci salle bi. Su nekkee voilà connexion bi stable, voilà ñu génn, pourquoi pas. Waa Bois Sacré ñoom ñoo nekk noonu. Nañu wiiri dem côté bële. Et puis parfois sax du ñàkk peut-être kilifa yi, yenn kilifa yi mën nañu jaaree porte boobu, ndax fii porte bi ñëpp daanaka bi ñu tijjee porte bi ñëpp daw mabbeeku daal di dugg. Comme quoi que ni voilà tij teel ko tijji moo gën, Abdel. Parce que boo ko teelul tijji, su bloqué woo après nit ñi dañuy am day am blocage ci porte bi. Donc nag incompréhension rek laa ko jàppee, ndax ñoom ñëpp yaakaar naa li leen jëlee seen kër moom mooy defar. Donc sécurité bi aussi dañuy ñëw pour defar. Donc bu ñu leen joxee aussi ay directives, c'est-à-dire que bu leen tijji porte bi heure bi, donc ñoom tamit dañuy référé aussi ci li nga xam moom mooy digle boobu. Mais l'un dans l'autre, Ubbi nañ ko, donc nit ñi ñu commencé dugg, parce que aussi nit ñi dañu teel a ñëw. Et puis mu nekk dimanche quand même, naaj bi dafay tàng heure bii nii. Donc te affaire bi 15 heures la, donc bu ñu teelee dajaloo fii day xaw a métti si ñoom. Donc en attendant ñu continuer, Abdel dox jël ñi nga xamante ni moom mooy ay réaction. Maa ngi gis sama yaay yi toog, parce que man moom damay bëgg di bouger, du ma bëgg di toog benn place, damay fekk fay gars yi, jaaykat yi, ah ñëpp ñi nga xamante ni. Waaw, dafa mel ne Jules Thioune moo nekk noonu, ñu daal koy jël, ñu jël Jules Diouf.
Saisie de recours visant à faire déclarer une loi inconstitutionnelle par le président de la République, par dixième de l'Assemblée nationale, c'est-à-dire 17 députés. Léegi nag ñoom dañ jaawale recours pour faire déclarer une loi inconstitutionnelle ak un avis, dañ koo jaawale. Très bien, lii consultation la, te consultation bi kii am prérogative moo nekkoon le président de la République. Te le président de la République, ñëpp gis nañ ne c'est jotul saisir le Conseil constitutionnel. Donc ñoom li ñu def nii, saisine bi xaw ma ci lan lañ ko teg, mais ci ay caaxaan la. Moo tax Ousmane Sonko ne la ñiy saisir nii nii xëy na daa am lu ñu leen dee, xaw ma daa am lu ñuy préparé. Loolu mënul ne. Lan moo tax Aïssata Tall Sall taxaw toog ne ñun amuñu compétence? Très bien, mu ne amuñu compétence saisir Conseil constitutionnel. Paradoxalement nga gis gars yi di saisir Conseil constitutionnel. Waa ji moo leen tiital, te waa ji ñoom rek la tiital. Waa ji dafa tiital exécutif bi. Instant bi exécutif bi dañoo tiit. Ah, yaa ma may li ah da nga ma teeloo ni dañoo tiital exécutif bi. Waaw, fano bi gars yi gis ko, dañoo tiital exécutif bi. Te tey lii nar a xew fii, non, lu doy waar moo nar a xew fii. Ma bàyyi làmmañu sama waa ji.
Waaw, mën a xew ci exécutif bi.
Waaw, sama waa ji.
Ak législatif bi.
Sa tur bi nu mu tuddati sax? Sama waa jaayu, sama waa ji. Waaw, li xew tey, xam ngeen démb am na lu xewoon muy congrès. À l'unanimité, à l'unanimité, à l'unanimité ñu tabaat ki xam ne moom mooy Ousmane Sonko. À l'unanimité, à l'unanimité, amul opposition, kenn opposé wu ci. Mais aussi li ci gën a frappant, ngeen gis ay réew yoo xam ne dañoo ñëw ne serait-ce que pour fekk c'est Ousmane Sonko ci congrès bi. Ku ci gis, gis ngeen Paul Kagame. Bu leen fàtte ne Paul Kagame dafa bokk ci les 20 personnalités les plus influentes au monde. Bi xam ne kii moo ko teg, kii xam ne moom mooy nu mu tuddati, sama waa ji, Pascal Boniface. Mais Paul Kagame ci anam bi mu bokkee anam bu négatif la, mooy les hors la loi. Boo xoolee lire livre bi, première partie mooy les hors la loi. Moom Kagame ci les hors la loi la bokk. Très bien. Léegi Ousmane Sonko Sud global la bokk. Léegi comme Sud global la bokk, mooy ñi xam ne dañuy bañ, n'est-ce pas, ah très bien, ñi xam dañuy bañ la domination de l'Occident. Léegi Paul Kagame fa fallait mu yónnee pour nit ñi ñëw, bu ñëwee représenté ko, ñu xool Ousmane Sonko manière bi muy aborder, n'est-ce pas, question internationale yi, xool manière bi muy politique, xool li ko nit ñi toppee, pour ñu mën a jàng ci moom en réalité lan mooy politique, pour bu ñu demee mën ko pratiquer seen réew. Nga gis ne Ousmane Sonko en réalité démb yëkkati na kaddu yoo xam ne mu ngi def tolle ci àdduna bi, mais ni muy yi mu nar a yëkkati tey, politiquement parlant, moo nar a gën a rëy, te exécutif bi dina yëngu.
Alors Lamine ñëw si digg bi, si digg bi.
Lamine,
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Ñu ngi jour ji bés bi egg si nañ si.
Waaw, xam nga li may faral di wax, maanaam boo bëggee gis stade bu ñàkk jom mooy fii ñu taxaw. Waaw, parce que dañ fa am lu ñu fi defoon. Moom biñ ne ko la set dañuy ñëw rek, daa waroon a daw te xam ne buñ ñëwaatee dañ fiy def musiba. Ndax boo xoolee 15 heures lañ convoqué nit ñi. Boo xoolee instant bi 9 heures fii fees na dell. Loolu nag président Ousmane Sonko moo toll noonu. Parce que li ñu faral di wax, kullu koo xam ne da ngay politique ci Sénégal, génneewu ma ci kenn, ci kaw ba ci suuf, kuy politique rek Sonko mooy sa baay fii ci Sénégal, soo ko bëggee ak soo ko bañee. Te gis nga boo bëggee jooy da ngay tooñ ko la man. Te dañ ne diirool ko toppandoo sag maas, diirool koo yamal mbagg. Ci politique Sonko du ci moroomu kenn, kum neex ak kum naqari, ku bëgg ak ku bañ. Maanaam gis nga politicien buy reewal reewlu, buy jaay reewande, dañoo jàppul datu élection yi. Waaye buñ jàppee datu élection yi, par force da ngay yaru, ndax foo mën a jaar dañ lay duma. Léegi nag li ñuy wax moom mooy président Ousmane Sonko bu yàkkamtee élection benn, ñun ñoo ko gën a yàkkamti fukk. Mais am na ñoo xam ne buñ sañoon fii kenn du dem élection, parce que li ko waral ay bàcc la ñuy daw, te ay bàcc ala kulli alin mënta ñàkk. Sénégalais yi ñoo leen mere. Sénégalais yi boo gisee engouement bi ñu am nii, am ko ci bracelet, am ko ci lépp, une semaine bi yëpp actualité politique bi le président Ousmane Sonko moo ko téye. Da koy téye ba mu neex ko, mu doo koo jox ku ko neex, ba mu neex ko mu jëlaat ko, parce que loolu mooy le président Ousmane Sonko. Loolu président Ousmane Sonko Yàlla moo ko defal. Di wax patriote yi yëpp nan focus, Ci président Ousmane Sonko, tàmbalee ci moom, yem ci moom. Bu nee weex na, ñu ne tàll, bu nee ñuul na, ñu ne kuk. Lu mu wax loolu la, lu mu waxul du loolu. Keneen koo fi gis muy def luy wax lu ñuy wax politique, ab tappalekat la. Fii dëgg ji Sonko ko yor. Leneen loo fi dégg ay fen la. Lii mooy dëgg. Kenn ku lay ku ñemee na wax dëgg. Lii mooy leneen loo fi gis du politique, ay tappalekat la, ay naxaatekat, sàcc alalu réew mi, ñi doon tëdd muy dox bëgg a tëddaat, mais loolu du fi amee, incha Allahu rabbi. Mais discours historique, dañ ne la discours bi dañ koo war a jënd, dañ koo war a jël, traduire ko, bind ko.